Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di kontaan ci ñëpp, di am mbégte bu baax a baax, ndax defe naa ni comme ni mu leen ko doon waxee démb ak barki démb rek laa leen koy waxee tey, parce que newoon naa leen la 14 janvier, képp koo xam te ne mbokk yi ñëw nga arène nationale, defe naa ne di nga fa gis xeex, di nga fa gis bëre. Waaye mbokk yi, kontaan nañ ci yow, ki daa bëgg a yàq émission bi. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax, kontaan nañ ci amateurs yi, kontaan nañ ci supporters yi, ndax gis nañu tey ni nga xamante ne ñëw nañ ko def ko stade bi seetaan. Mais làmb ji nag, xam naa ne tension bi xawoon naa bari, mais làmb, comme ni ma koy waxee rek, làmb ak coow mbokk yi ñoo ànd. Tey nag mbokk yi, ñoo ngi fi Yoff seet si ki nga xamante ne mooy Thiatou Yoff. Gannaaw avant combat bi ñëwoon nañ fi jël si ko, waxtaan ak moom ci préparation bi. Après combat bi dañ fiy ñëwaat waxtaanaat ak moom, ndax defe naa ne am na loo xamante ni waxtaan nañ ko avant bi muy waaj. Tey nag dama ko naan félicitation rek, bàyyi ko mu nuyoo, ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Thiatou Yoff, nuyu naa.
Ouzin, maa lay fay, di sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sumay ñaari waajur, xam nga, di la masawu si déplacement bi. Ñu ngi santal Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant sumay mbokk yëpp yëpp yëpp, sant képp koo xamante ne danga may ñaanal rek, maa ngi lay sant bu baax, di leen masawu coono nag, parce que teg naa leen coono trop. Dëgg Yàlla moom, man su may bëree day mel ni Balla Gaye may bëree wala Modou Lo, parce que ñëpp ay sonn. Maa ngi leen jégalu bu baax, di jégalu waa dëkk bi bu baax a baax a baax, waa Yoff maa ngi jégalu bu baax si dérangement bi, xam nga, surtout sama waa koñ, sama boy yi dem v yëpp, maa ngi leen masawu coono bu baax a baax a baax, di leen jégalu.
Defe naa ni loolu am na solo, nuyu bi am na solo, préparation bi metti woon na, mais chaque jour bi ma fi ñëwee di waxtaan ak yow, danga ne ma noo préparation métti na, mais làmb ji du metti, parce que ki may bëree ñemewu ma.
Si loolu laa la waxoon, mais champion la tamit, parce que wane fa benn yëfu ragal quoi. Dëgg Yàlla moom, man dama bett quoi. Dëgg Waaw, yee, bett na ma, waaw.
la bett. Nan la la bettee?
Non, pour man du bëree nii quoi, du dëggal boppam quoi. Moo tax man dama bett quoi, ba dëgg Yàlla. Mais maa ngi koy masawu nag, di ko xam, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ba amaatee beneen combat, waaye bu dul mbër Yoff, Yàlla na Yàlla defal ndam. Ba dëgg Yàlla, lamb moo ñu boole woon rek. Man dépassé ma ko, mais moom doon na ma dépassé. Mais yooyu baal naa ko. Dafa bëggoon merloo ma rek, moo tax mu doon wax yooyu, mais baal naa ko yooyu yëpp.
Na la dépassé avant lamb?
Yee, waaw, mais baal naa ko lépp. Dafa bëggoon xam nga merloo ma, sama xel bañ a nekk si làmb ji, mais yooyu baal naa ko, di ko ñaanal jàmm, xam nga, ak coach som Aline Fall, xam nga, yee.
Defe naa loolu am na solo, ndax comme li ñuy wax rek, avant làmb làmb la, après làmb làmb la. Bu làmb jeexee nag, defe naa ni mbër yëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mais tey bi nga ñëwee ci stade bi, dugg si stade bi ni mu taaroo, mbooloo mu bay, say supporter, bi nga dugg see, defe naa nag bunt bi coow li, bunt bi amoon tuuti coow ba ñu ci bari doon wax naan Thiatou Yoff, est-ce que làmbam du yàqu tey?
Non, si, waaw, non, loolu yàqul làmb, parce que xam nga neexul quoi, ñu jàpp say nit gaañ di leen toroxal. Policier waroon bàyyi gestes yooyu ñuy def quoi. Xam nga, buñ gisee benn nit mu def erreur rek, il faut ñu comprendre, mais du nga comprendre, dana ñëw bëgg ko toroxal. Te àdduna doxewul noonu quoi. Yi mel ni boo si deewee sax, bu boo sàggul safara nga jëm quoi, parce que nekkul loo xam ne lu rafet la. Ñuy tàngalee xool doomu aadama yi ñaaw na trop. Xam nga, ñoom ñoo ñu war a garder, mais ñoo ñuy toroxal, dañuy di tàngal suñuy xol. Xam nga, di dóor mel ni ku yor lu baaxul. Xanaa boo yoree lu baaxul sax, booy dóor di nga am yërmande tuuti si li ngay dóor. Mais ñoom da lay sëngatoo gars yi 20 personnes bëgg dóor benn personne, xam mënul ne. Nañ defaraat seen toogaan bu baax. Xam nga, ñun dañ leen jox respect trop, mais di ngeen doxalee dara rafet si dara. Affaire du ay dóor. Nit ki boo ko waxee mu dégg, boo waxee pour fi mu dégg, mais da nga ñëw jàpp nit ki bàyyi di ko dóor ay liif gain, te lii fu mu dal mooy yàqu nga gain. Nan bàyyi loolu.
Mais bi nga dugg see ci stade bi, gis mbooloo mi mu bari, Thiatou Yoff mobilisé, xanaa dama doon laaj ba nga naan ma xanaa da ngaa tiit ci ne Thiatou Yoff du mobilisé, ku tëgg nag daa bëgg stade bi fees, mais bi nga dugg see gis mbooloo mi bari, nan nga yëg?
Ouzin, Yàlla xam na ne bi may génn fii, Yàlla moo may seede, dama doon jooy. Barki Seydina Mouhamed, xam nga damay jooy, li ma bàyyi fii moo bëri. Barki Seydina Mouhamed.
Lan moo leen fi bàyyi?
Amuñu moyen, ñun amuñu moyen, amuñu jàppale. Man jàppale laa amul, mais li ma bàyyi fii, Yàlla xam na ne moo ëpp li ñëw stade fuuf. Loolu moo ma jooyloo, barki Seydina Mouhamed.
Ticket yi moo doyul quoi, ana autorité yi?
Waaye autorité yi mooy loolu. Diop Sarr moo jàpp na si, jàpp na 500 000, mais pour ñu gën ñu jàppale, gisoo Lat Diop, 20 bolok la jëndal fii de Balla, 20 3 6 millions, 6 millions. Waaw, mais boo liggéey ñu gën ñëw bàyyi xel rek, xam ne ñun Yoff moo ñu tax a jóg. Xam nga, ubbil nañ suñuy buntu ñëpp, xam nga, ñëw teg ñu loxo, parce que soxla nañ loolu quoi. Ñu ñuy jàppale ñu ñoo leen gën, ñoo leen dàq bëri, ñoo leen man. Xam nga, gars yi ñu leen jàppale, mais nañ ñëw teg ñu loxo. Am na fi quoi, ñàkku fi, Yoff ñàkkul dara.
Nañu teg ñu loxo, di ñaanal jàmm nag, di ñaan appel bi ñu jëm nii, xam nga ñu dugg see jàmm, génn see alhamdulilahi rabbil alamin.
Mais tey bi nga ñëwee tuus mi Thiatou Yoff tuus bu neex comme d'habitude laay wax sax.
Waaw, loolu yëpp sama gars yi la ngañ seen, xam nga kenn du moom moo daax tëgg si Sénégal ak Baye Ndiaye ak Youssoufa Gaye Xaadar ñoo répété loolu, jox ma ko ma fecc ko. Ngañ seen Moustapha ñoo ko tëgg ak boy yi bàyyi daaj ngaala yooyu. Ma leen di remercier bu baax, kontaan naa trop dëgg yàlla moom.
Mais tey bi nga simee ko ba dongal yi dugg ci digg géew bi, amateur yëpp dañu laa nangul ne Thiatou Yoff kenn xamul fa la nekkoon doon waaj, mais macha Allah entraîné na bu baax.
Waaw, loolu yëpp da nga koy delluwaat suñuy coach yi rek, muy bàyyi ngañ, xam nga Abibulaay, xam nga Ismaïla, xam nga Ndiaye, ñoom ñëpp lépp yooyu lépp ñoom la. Après Arona, xam nga Belgique, lépp ñoom la quoi. Ñun mënuñ dara, ñun bu ñëwee suñu igri dañuy joxe suñu bopp. Gars yi ñooy teg coono, ñooy teg lu métti, ñu ànd see ñoom, loolu moo tax waaw.
Mais ngeen dugg ci géew bi, arbitre bi sifflé na, Caatu Góor lañ jàkkaarloo, Thiatou Yoff lañ jàkkaarlool, ñàkk moon woon ginnaaw, naka nga démarré combat bi?
Waaw, dañ lay toog ma déglu samay conseil coach rek, ñu wax ma li may def. Bi ma ñëwee ma appliqué loolu, dëggal sama bopp, waaj toog samay tànk. Xam naa ne foofu la ma mën a jaar, xam naa ne foofu la ma mën a jaar, xam nga ma wàcc dëggal sama bopp, dox talal sama loxo fekk ji ko.
Mais ngay dox ci kawam, mais dama dégg sànq say biir wax ngeen daf maa bett, ci lan la la bett?
Non, parce que door na coup yoo xamante ne su bu fekkee man yàlla deful ma am garde ba mën a xeex, loolu su ma dalee damay wàcc. Parce que am door na ma coup, mais bu fekkoon aw ma réflexe mooy loolu quoi, damay sonal. Moo tax man daf ma bett quoi, te dafa taxaw dëggal boppam waaw.
Nga taxaw bañ jàppante bi ne tey damay xeex ak moom.
Non, ñoo man bëri laa gën a mën sax loolu, yàlla xam na loolu, mais dama xam ne làmb des fois loolu da siy baax quoi, da siy baax.
Te da nga xamoon ne xeex mooy jeexal làmb?
Non, wax dëgg yàlla moom xamoon luy xew quoi, mais pare woon naa pour loolu yëpp, pour xeex, pour bëre.
Mais damaa gis nga taxaw dëggal sa bopp, mais benn loxo nga doon xeexee, xeex kutoo kut nga bëggoon koo doomu daanu.
Waaw si, parce que benn loxo laay xeexee, parce que moom dafa bëgg ay tànk. Li man sama gauche bi day gaare sama suuf gi, su ma dóoree droite moom day gaare suuf si, noonu laa doon xeexee quoi.
Pour su ñëwee nga tëru ko.
Bu ñëwee ma ànd ak moom waaw.
Mais ngeen njëkk a xeex xeex bu metti, mu dem ardu dellu siwaat, mais bi muy dem moo ngi naan supporter yu jóg leen, parce que instant boobu deret bi jóg na, tàng na.
Waaw, saa loolu saa xabtaloo na quoi.
Mais bi mu ñëwaatee naka nga bëree ak moom, naka nga bëree ak?
Ah, comme ni ma defoon commencement bi laa àggale rek, action yi laa àggale rek, téewal rythme ba rek, xam nga affaire rythme la moom, boo jàppee rythme doo ko bàyyi.
Ma xool ne xeex bi sa avantage.
Non, dama moom lu xeex sax, parce que moom daa.
Da nga xeex rek tey moom bëre woo.
Daa ma si xeex, bëri laa ko daanee, bëri laa ko daanee.
Non, da nga koo dóor mu tërëf.
Ma dàq ko plaqué mu toog.
Non, mais bi nga ko dàq place fekk na boobu jege na suuf.
Non, saa daanoogul woon ñax loolu mën a ñax tàng daan tàng demal ba dëpp du daanoo ko.
Mais nga bëre ak moom am ci victoire, defe naa ne lii nga bëggoon, mais combat bi ñu ci bàyyi nañu mën na gën a neex nii.
Ah, man de neexal na sama côté moom, dëgg yàlla moom. Mobilisé na, tous naa tous bu neex, bëri naa, yàlla may na ma ndam, kon neex na sama côté quoi.
Fi mu toll nii gannaaw da ngaa tegoon cin, doon yeggali combat bi Thiatou Yoff léegi.
Waaw, ba léegi damaa teg kin sax, ba léegi teggee ko ma suba su ma yeewoo ngoon gi damay entraîné, damay dem écurie incha allah si kàttan suñu borom, nekkaat si li ma nekkoon.
Moo am événement bu toll nii jóge ci am ndam, nga bëgg a xëy suba dem entraînement.
Waaw, lii du ndam, lii du ndam ba dëgg yàlla. Bi may dugg si làmb moom réagir moom ma taxoon dugg si làmb, mais réagir gu ma ba léegi. Lii du ndam quoi.
Kon suba da ngay xëy dem entraînement.
Incha allah, non, ngoon gi damay entraînement yi, may dem écurie incha allah waaw.
Mais Thiatou Yoff mi dafa mel ni fowul de.
Non, du question foo sax, xam nga tey boo dëkk bu newee sa ginnaaw, amoo jàppale, ñu ngi def seen moyen, xam nga, di reyante pour ñëwee stade. Kon yow loo mën def, waroon def ñaar, da ngay yokk ba 10. Foofu laa toll quoi, parce que xam naa li may xaar.
Lan moo lay xaar?
Parce que dëkk moo toll moo topp sama ginnaaw. Kon instant yi dara yu yëfu ñàkk fay waratuñ ma see gis, du daaw ñu ma si gis sax, mais damay gën a vigilant suma bopp, gën a yokk suma entraînement, gën a nekk suma bopp.
Fi mu toll nii defe naa ne nu mu tuddee waaye mbëmbee Ki ma dajal fi mu toll nii, Ndiaye Tine, defe naa ne mooy toog di xaar sa diggante ak Ndiaye Tine, ndax keroog bi mu ñëwee séance bi dafa ne da lay ñaanal jàmm ba nga génn ci lii ba ñëw fekk si.
Waaw, loolu la wax. Waaw, di ko wax pare naa nag. Isaan maa ma ñoo des. Maa ma ñoo des quoi.
Mais combat boo xamante ñaar ñoo xam ne kay xeex moo leen gënal kay lekk, man looloo ma ci xaw a jaaxal.
Waaw, làmb la rek, ku gën a pare mooy daan, te si kàttanu Yàlla maay gën a pare, incha Allah rabbi.
Man ngay gën a pare boobaag léegi Ndiaye Tine ngi entraîné di denc, nga ne yaa gën a pare.
Waaw, su ma bun bëree ba pare di nga xam ne maay gën a pare.
Combat boobu daa xoo ci doomu daan.
Non, man wax dëgg Yàlla moom yóbbuwuma dara. Man su may dem, bu ma waxee doomu daanu sax damay bëre, bu ma waxee si bëre lay jeexee damay xeex, parce que man bàyyiwuma loolu xel quoi. Làmb ji xam nga da ngay def li ngay def, Yàlla may la ndam wala mu xañ la. Lépp loo def mu antu rek, Yàlla la neex. Tey ñu ngi santal Yàlla bu baax.
Mais lan ngay wax ñaq?
Waaw, di ko masaw rek, di ko wax jàmbaar la, xam nga jaay na combat bi. Moom day jaay combat, moom promoteur yi pas war a tëgg parce que day jaay combat quoi. Ñu ngi koy masaw, xam nga, di ko encouragé.
Lan ngay wax supporters yi ak amateurs yi?
Waaw, man di santaat Yàlla rek, parce que moom dëgg Yàlla man moom ñëpp a ma bëgg, amateur yëpp a ma bëgg, parce que bu ñëwee damay def fulla ak fayda, ñoo moo xam ma daan wala ñu daan ma, mais lépp lu ma war a def dama koy def. Di santaat Yàlla bu baax, di gën a nuyuwaat waa Yoff bu baax. Gis nañ taxawaay bi, xam nga, gis nañ taxawaay bi yëpp, mais bu presque arrivé ñu gën see jàpp, parce que ñun ku ñu teg loxo ñu dem, war nañoo mën a gën a jàppale, parce que tey sama xol neexul. Dëgg Yàlla, Yàlla may nañu ndam, mais tey li ma bàyyi fii nii, dëgg Yàlla daf ma énervé wu quoi, parce que mënoo dem bàyyi fa lu ma 15 car taxaw taxaw fi amuñu ticket. Barke Seydina Mohamed, neexul quoi. Na si yaay gën a jàpp nag. Waaw, di santal Yàlla bu baax, di nuyuwaat sama papa ak suma yaay ak sumay famille ak sama tante yi ne fii, muy mère Khady Kane ak Taami Kole ak suma waa koñ bi yëpp. Maa ngi jégalu, maa ngi leen jégalu bu baax. Xam nga sama mère yi xam ne ñoo may toogal, maa ngi leen di baal àq bu baax a baax a baax a baax. Sama boy yi xam ne ñoo doon garde, ñoo doon vee, nelawuñu 3 fan nelawuñu, maa ngi leen di masawu coono bu baax. Xam nga, di nuyu sama président fan si këram, di ko masawu, moo adjoint yi, xam nga, Babacar, xam nga, Allah Sey, xam nga, Khadim. Di nuyu ñi nga xamante ne ñooy sécurité kër gi, muy Baye Umar ak Ve Ndiaye ak Amady. Maa leen nuyu bu baax, di leen masawu. Xam nga, di nuyu gars yëpp, di nuyu ñëpp ñëpp ñëpp, di nuyu tamit convent bi, xam nga, ñi nga xamante ne ñoo gérer convent bi, muy Assane Taw, ñu koy nuyu bu baax, suma grand boobu ñu koy nuyu bu baax. Xam nga, Saba ñu ngi koy nuyu bu baax, di wax mu gën see taxaw, moo ba wëy nañ gën a taxaw jàpp si. Xam nga, di masaw ba saar nag, ñu koy masaw bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Métti nañ trop bu dëgg Yàlla moom. Sànq bu ñu bàyyi, bu ñu gars yi bàyyi woon ñu dem jaayante ka policiers yi ñu yóbbu ñu comme moom, mais gars yi ñoo ñu bàyyiwoon, mais métti nañ trop. Xam nga, ñu ngi koy masaw bu baax a baax a baax. Di nuyu suma, xam nga, suñu président muy Ibnu Diouf, maa ngi koy nuyu bu baax. Xam nga, dëgg Yàlla moom saa yu ma soxlaayee moom bu taxawee da koy faj. Maa ngi koy sant bu baax. Instant gisuma kenn, moom laay gis, Yàlla xam na loolu, mu ngi may jàppale bu baax a baax a baax. Di nuyu président écurie Yoff nag, ba Père Baytir, koy nuyu bu baax, di ñaanal booy yi am combat si écurie Yoff yëpp yëpp yëpp, Yàlla may leen ndam. Ba si Modja mi am combat moo double moteur, Yàlla defal ko ndam. Di masawu nag sama gars yi ñi nga xam te ne ñooy samay affaire wàllu ñaan, sonn nañ trop, maa ngi leen a masawu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Xam jël nuyoo bi di ko teg si loxo jàmm laay, xam nga, xulaar mot ba, xam nga, Moussa Diaw Babou, xam nga, Laay Njaay Mboora, maa ngi leen di masawu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu nag ñi may àndal, muy Assane Ndiaye, Assane Ndiaye, Assane Samb ak papa, kontaan naa si ñoom trop. Dëgg Yàlla gis nañ taxawaay bi, xam nga, biñ jàppee ba léegi bàyyi ñu, ba léegi neexawagul, mais ñu ngi téye fi ñu téye, ngëm ni day neex suba. Xam nga, am nañ si yaakaar, Yàlla na si Yàlla bu Yàlla tas yaakaar li suñu kanam, Yàlla na daax li nga xam te ne moom lañ weesu, incha Allahu rabbi.
Gis nga mbokk yi, defe naa ne am na solo. Thiatou Yoff lañ seet si woon, ndax gannaaw ñu ne fi avant combat, après combat, waaye di ko félicité bu baax a baax, di encouragé waat ñàkk jariñ, di ko wax ne làmb noonu la, na gën a waaj ak gën a defarwaat, làmb ngi ci kanamam. Di félicité waat Thiatou Yoff, di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi, di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen mbër ci ETD Média. Jaa ngeen jëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique.
Yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie, am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.